Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, jiital ci nuyoo bi gouverneur de la région de Diourbel, Pape Gorgui Mbaye, ak mboolem ñu nekk ñëpp, préfet ak sous-préfet ak mboolem chef de service ñi teew ñëpp. Di leen nuyu ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa yoonu murid, te lépp ñu ko def ci ndigalam ak kilifteef. Dina jot leen nuyoo mboolem kilifa yu tedd yi ma àndal yëpp te daa ko ànd ak ñoom, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi di chef de service yi fi teew yëpp, ngir xam ne nag sedd fi waxtu yu toll ak fi àdduna toll moo tax ñu tënk ko rek, gàttal ko, seet li mënta ñàkk rek ci ñi mënta ñàkk teew, li mënta ñàkk waxtaane ñu waxtaane ko. Kon gouverneur, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di sànni kàddu yu gàtt rek ci niñ ko daan defee at mu jot, ngir xam ne bis bii ñuy dëgmal di bisu Sëriñ Tuubaa, bis la boo xam ne amul lu ko ëpp ci kaw suuf. Mooy bis boo xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la, loo xam ne moo ko santaane woon ne ko ñëpp sant la Yàlla. Muy bis boo xam ne itam lépp lu ñu am ñun ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa, bis bi tax ñu am ko. Kon bis bi mooy suñu lépp, kon amul dara luñ gën a fonk ci bis bi. Kon nag dañuy ñaan rek ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko santaane woon te njabootam bi fi nekk ñëpp daa ko def ba agsi ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mii tey, ñu ñaan mu yàgg koo taxawee te ànd ko mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa jëpp ak mboolem taalibe bi. Bis bi nag loolu ma ci wax rek ci tënk mooy ni ko suñu kilifa bu baax daa waxe Cheikh Abdoul Ahad, mooy suñu fête indépendance. Loolu nag boo déggee mu wax ko, ku ko dégg mën na laa jaaxal, waaye li ñuy wax jot suñu bopp dëgg-dëgg, bis bi tax ñu def, moo tax réew mi libre, moo tax ñu am jàmm, moo tax lislaam sax, moo tax itam Sénégal mën a nekk nii mu nekk tey. Ndax bu toon ak bis bii tey, ñi fi jëkkoon a nekk di tubaab yi di colonialiste, liñ fi bëggoon a jëmbat bu fi saxoon, kon tey lu mel nii du fi am ci fànn yëpp nag. Kon moo tax bis bi mooy suñu lépp. Bu ñu ko waxee nag, loolu mooy firi loolu. Kon dañuy ñaan yàgg ak ca jàmm te Yàlla daf ñu taxawee ko nu ëpp ni ñu ko daan taxawee. Ndax bis bi kat sëriñ bi ko santaane fàggul na taalibe yi mboolem lu ci war a jëm, ba tax lu ci waay def danga ko xeeb, lu ci waay def danga yéene lu ko ngir xam ak yaakaar ak séentu pay gi nga xam ne moom la ci suñu doon defal ko liggéey. Kon nag pëste bu ci waay amoon ak yitte ju ci waay amoon na ko gën a yokk, ngir xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la, te at mu jot fu mu àgg rek bu demee ne dana ko weesu. Kon ñu ñaan ñu àgg ca jàmm te day cee tawfeex, day cee gërëmu Sëriñ Tuubaa. Di xam ne nag fii àdduna toll, li ñuy wax waaqi'ul malmuus, fii li am ci jàngoro ji am, muy loo xam ne suñu borom mi ko wàcce moo xam li tax mu wàcc ko ci kaw suuf, te saa su ko jeexalee mu jeex. Ndegam jeexalu ko nag, kon li ci war doomu aadama yi war ci nit ñi ci sàmmoonteeg ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk loolu, muy ñu yor wàllu kër docteur, liñ ci santaane lépp lu ci nit man rek mu def ko, ngir li ñuy wax al wiqaayatu xayrun minal ilaaj. Kon wattandiku moo gën faju, ni ñu koy waxee, muy wax ju siiw. Kon loolu itam ñu ñëpp gën a bàyyi xel ci loolu. Nañ ko defe woon daaw rek, lépp loo xam ne mën nañ ko ci buñ ci àggee ñu defaat ko, ànd ak nag daloom xel ak yaqin, Ngir xam ne daaw boo fekk ne wér gi yeesoon na ci àdduna si, kenn xamagul nu mu tëdd, kenn xamagul nu mu bindoo. Yàlla daf ñu toll ci waxtu yi, waaye ci pëstéefu sëriñ bi ak dogam ak xamam li nit ñi du gis tax mu ànd ceeg yaqin, ànd ceeg pëstéef, ànd ceeg dogu, ànd ceeg ngëm ak yaakaar, gëm ne ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu du ci jóge. Loolu nag Yàlla defal nañu ci ndam bañ àgg ci màggal gi ba génn ci jàmm. Yàlla def bayu jenn jeexit joo xam ne mënees naa wax ne màggal gi ko. Kon nag li ñuy wax rek, man xaasa maa lam yarahu bi maa yara araahu maa yadnu ilayhi maa laa. Kon positif bu ñu amoon ak yaakaar ju ñu amoon wala yaqin ju ñu amoon, ren lañ ko war a gën a ëpp, ngir xam ne Yàlla mi fi nekkoon di ñu aar moo fi nekk ba tey. Sëriñ Tuubaa mi doyloo woon ba tax kenn ku ci ne ba ngay ñëw nga ànd ak sa dog ak sa positif, ngir xam ne da ngay ñëw bu fi sa bakkan doon desi jaral na la ko. Loola tey la fi gën a nekk, ndimbalu Sëriñ Tuubaa tey la fi gën a nekk, tey lañ ko gën a yaakaar, tey lañ ëpp yaqiin nit ne danañ ci dugg ba génn ci jàmm te dara lu xew lu jàmm incha allah. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla mi nga xam ne nag mooy borom kattan gi, di borom sañ-sañ te moo mën a def, moo mën a dindi. Yàlla nañu ko suñu borom defal noonu. Ñu xam ne rek ñun moom yaakaar lañ am ak li jiitu ñun nag muy ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndax dañuy wax ne ñaar rek fi nekk, xel ak sariya, waaye itam science fi nekk ak ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm moom dafa dëgër ci doomu aadama, te bu sa ngëm dëggoo rek loo yuutu dañ ca jot, loo song danga ko daan, loo ragal dañ ca mucc. Kon nag ndigalu Sëriñ Tuubaa lii ñu def, am nañ yaqin ci ne danañ ci dugg ba génn ca jàmm te jàmm rek ca xew. Kon amuñ genn tiitaange wala genn jaaxle wala genn ragal wala genn dengi dengi wala genn nattable ci ne ni ko sëriñ bi bëggee te santaane ko noonu, Yàlla suñu borom dana ko ci fay, dana ko ci far. Ndax Sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne yaakaar ju tas miin yoon ko Sëriñ Tuubaa. Kon nañ xam ne yaakaar ji taalibe yi am ak yaakaar jullit yëpp am di dundal si ndigalu Sëriñ Tuubaa la, ñëpp dañuy ñëw ak jàmm ba delluwaat ak jàmm te jàmm rek xew. Ni ñu ko Yàlla defaloon daaw, am nañ yaqin ci ne suñu borom danañ ko defal lu ëpp loolu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.